Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ay faux billets yi nga xamante ne rek jot nañ ko teg loxo ci xayma mu nekk ci 67 milliards de francs CFA. Nag ñu daal di koy nangoo fi nga xamante ne moom ci diwaan bu Thiès ak Kolda. Jot nañu teg loxo ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek ca capitale du rail nag la ñu bekk fekk baax, ak yeneen ñaari nit yoo xamante ne rek ay nationalité étranger la fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Kolda ci ab hôtel. Mu nekk ab mbir boo xamante ne rek daal dinañ koy am. Bu ñu defee xayma nag, mu toll ci 3 milliards de francs CFA rek la daal di teg loxo. Mu nekk nag ab enquête boo xamante ne rek nouvelle brigade bu commerciale bu douane bu Sénégal moom ñoo ko doon amal foofa ca diwaan bu Kolda ci diirub 72 heures. Ba tey rek bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax rek coowal drogue yi nga xamante ne jamono ji mi ngi lëmbee réew mi. Kii di Abdoulaye Seck, nekk doom nag ci ki fi nekkoon premier ministre de la République di Idrissa Seck rek, daal dinañ koy gis ci nit ñi nga xamante ne rek teg nañ leen loxo. Moom ci jëmi boppam rek mu bokk ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy wéy rek di lëmbee drogue bi. Waaye nag moom ci jëmi boppam nag, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, moo di ne nag kii di Abdoulaye Seck nag ñu ngi doon jouer rôle bu am solo ci ab réseau boo xamante ne rek lii di ab drogue moom mooy seen wàll. Mu nekk nag drogue boo xamante ne doon na ko jëlee diwaan bu Gambie, Guinée Bissau ba noppi rek daal di koy yóbbu ca marché, jaayale ko nag ci réew bu Sénégal. Moom mi nga xamante ne rek turam daal dinay feeñ ci audition yi nga xamante ne rek doon nañ ko def ginnaaw bu ñu jàppee ay nit rek doon leen enquête nag, ci la turam daal di génn. Moom ci jëmmi boppam nag nee na ci clinique Dakar waa la ñu ko jàppee, waaye jàppee wuñ ko fi nga xamante ne moom mooy ca poste Kër Ayib. Ki nga xamante ne rek moom moo yoroon boobule cerveau nag mu ngay wuyoo ci tudd Sylvain Bathiapar Mendy. Moom Sylvain Bathiapar Mendy ak kii di Pathé Gueye, ñoom ñëpp rek teg nañ leen loxo niki altine bi ñu génn foofa ca diwaan bu Karang, ginnaaw rek bi ñu yoree lu toll ci 10 kilogramme ak 8 drogue boo xamante ne rek doon nañ dox ak moom ci ab oto, ci lañ ko daal di récupérer. Nee nañ nag kii di Abdoulaye Seck ci jëmi boppam moom nag dafa waroon a dem ca diwaan bu Ndakaaru ngir jël nag boobule marchandise, ci la ñu ko daal di teg loxo bi. Enquête goyee nag ci la ñu daal di indi ay leeral rek ci diggante kii di Abdoulaye Seck ak réseau bi nga xamante ne rek Sylvain Bathiapar Mendy moo koy diriger. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération mu joxe boobu lee xibaar, am na nag yeneen nit yoo xamante ne ay nit yu siiw lañ fekk baax ca diwaan bu Dakar. Ñoom nag jamono ji ñu ngi leen di seet bu baax ci coowal dorog. Loolu du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.